15 ci weeru août bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1886 test yi ñu def, 160 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 67 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñaari cas importé, mooy ñi nga xam ne ñu ngi jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 91 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Kër Massar am na ci 8, Saint-Louis am na ci 8, Dakar Plateau am na 6, Liberté 5 am na 5, Ouakam am na 4, Thiès am na 4, Tivaouane am na 4, Guédiawaye am ci 3, Mamel am ci 3, Mariste am na ci 3, Mbao am na ci 3, Tamba am na ci 3, Vélingara am ci 3, HLM am 2, Kaolack am na ci 2, Kolda am na 2, Médina am na 2, Ñaari Tali am na 2, Sacré-Cœur am na 2, Sangalkam am na 2, Touba am na 2, Baobab am na ci 1, Bignona am 1, Cambérène am 1, Dieuppeul am 1, Diourbel am 1, Fass am na 1, Grand Yoff 1, Kédougou 1, Ouest Foire am na 1, Oussouye am na 1, Point E am na 1, Pout am na 1, Rufisque am na 1, Yeumbeul am na 1 ak Ziguinchor am na 1. 22 ci malade yi ñu entré woon hôpital am nañu tan, dinañu génn bésu nit bésu tey bu ci Yàlla àndee. 77 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñoo ñàkk seen bakkan ci bésu démb ajjuma 14 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan.